Ah, nga ne la.
Sa deuxième femme me menace.
Waaw, deuxième femme mi ko menacé. Xaalis bi yëpp maa ngi koy may Aliou Cissé ak équipe nationale. Aw ma ci droit.
Eh, dama ànd ak yow de, dama ànd, man dama laa bëgg.
Waaw. Kii Ndiaye, deuxième femme am. Waaj dafa takk jabar. Aawo sëy ak moom 20 ans, am ak moom ay doom, mi amuñu woon certificat de mariage. Xam naa mu gis xale bu luqi bëtam, mu takk ko, am ak moom certificat de mariage ca dëkk ba. Mais certificat de mariage boobu deuxième femme bi am, deuxième femme bi da koo jël def ko arme. Déglul.
Sama problème mu jëkkër laa lay wax. Léegi dafa nekk sama kër papa 7 at, sama papa ko yar, mu ci xool ma, gis ma, bëgg ma, ne may leen ma ko. Léegi buñ ko mayee, léegi mu ne jox leen ma sama soxna si, mu yóbbu ko fu may liggéeyee. Léegi mu yóbbu ma Wayamba, ma toog di ko muñal, di daanoo moom di jog. Léegi mu dem ba gis, mu dem ba takk ñaareel. Bu mu takkee ñaareel, léegi mu wutal ko ay këyit, mu wutal ko ay këyit. Ma amoo moom juróom benni doom. Bu ma amee moom juróom benni doom, juróomi jigéen ak benn bu góor. Léegi si kaw bu ma amee moom juróom benni doom yooyu, juróom benneel doom bi, maa sama borom kër buñ dara sëy 20 at la. Am na 20 at, am nañ juróom benni bant, juróomi jigéen ak benn bu góor.
Léegi sa borom kër kañ la takk ñaareel?
Daaw si koor gi. Takkee ñaareel léegi bàyyiwul ma daal ma am jàmm si kër gi. Dama menacé bët bu set. Léegi bu may menacé bët bu set, léegi ñu ne ko yow lii si lan nga dëgg ba koy menacé? Mu ne man fu ma teg sama tànk dafa wóor. Bu leen amee lu leen umpale ngeen laaj ko sa borom kër. Léegi may laaj sama borom kër, mu ne ma dama nga toog sa place. Léegi sama borom kër bàyyi ma maa samay doom, xoolu ma, seetu ma. Léegi joxul ma lekk, joxul ma naan. Si biir problème bi ma aye laaj ko sama dépasse, mu ne wóoluwuma la ba lay jox dépasse, te sëy naa moom 20 at, dégg nga si. Léegi bu ma demee génn dem sama kër mag, léegi mu ne ma damay tëj bunt bi, rocci caay bi. Léegi mbàkke mbàkke bi dem dugg si biir jël caay bi jox ma ko, mu ne bu doon too yow duma la jox caay bi. Te man sama mag moo fa ñëwoo di gan, ma dem di waxtaan ak moom. Léegi dem na ba sama mag bu góor këram fa lay lekkee. Depuis bu mu takkee jabaram jiraa ba tey daf maa sonnal. Nañ ma bàyyi ma am jàmm si kër gi. Ndaw si nee na ay këyitu mariage am dafa leer.
Waa ji da ko wutal certificat de mariage.
Waaw, waa ji da ko wutal ay këyitu mariage yu leer naññ. Léegi nag foofu la teg tànkam. Mais bu ma neexee dama lay menacer génn la si biti. Maa ngi si kër gi di ko muñ, nanguwul maa jox dépasse, nangutu dugg sama néeg, nangutu xool samay doom. Samay njaboot ñu ngi lekkee sama kër mag. Man liggéeyuma dara. Tey maa ngi si biir kër gi, bu guddi jotee bu ma amul lu ma jëndee, damay tëddal samay doom, du ma lekk ba bët set.
Léegi yow sa loolu sa problème la ak waa ji, mais ndaw si mu takk, lan mooy seen problème yéen ñaar?
Ndaw si mu takk daf maa sonnal. Daf maa sonnal, dama menacé ne danaa la dóor ba nga dee.
Da la menacé.
Waaw, danaa la dóor ba nga dee, danaa la rey ne xar te du mujj fenn.
Ndax yow da ngay ñaan baat?
Tey doo nga ma tax a jóg, bëgguma ñaan baat, ndax maa ngi ama moom juróom benni bant. Léegi bu ma bàyyee yoon na de, yoon def na pour mu topp samay doom, waaye man bëgguma tàggoo moom tey, bëgguma tàggoo moom ëllëg. Sëy rek moo ma tax a jóg, ndax bu ma dee xale ba léegi moo ma yor, xaw ma kenn ku moyee moom.
Ay famille toog nañ, ndax chef de quartier bi yegg ngeen fa, ndax ay famille am toog nañ, ñan ñoo jot ci problème bi?
Ay famille yëpp toog nañ, dëkk bi yëpp toog, borom dëkk bi toog, mbàkke mbàkke bi toog, mu ñu waxtaan ne ndax yow mën ngaa yore ndaw si pour mu toog si kër gi. Mu ne moom fu mu dëgg dëgg na fi rek, dégg nga, ku ne ñaan na ko mu bañ, te man nag du moom ko mos a ñaan baat. Problème bi mooy la kayiti mariage bu mu wutal sama wujj yi te wutalun ma ko, moo waral coow li yëpp, te mu sëye moom 20 at.
Ndaw si di wax ni ñoo bokk nekk fële Woyambaan, man magam laa, ñoo bokk ndey ak baay, ndax man daaw laa fa ñëw jël luyaas foofu, man ak sama jabar. Waaye dama liggéey ñëw, bu ma ñëwee repos, moom ci moom ndaw si ci boppam di sëy ak waa ji moo ñëw expliquer ma lu ko soxna si menacé. Ma ne ko waaw, léegi ku mu fa fekkoon? Mu ne ma soxna sama jabar. Ma laajee sama jabar, mu wax ma les mêmes faits. Ma ne ko comme léegi noonu la demee, nañ dem ñu waxtaan. Ma woote waxtaan. Bu ñu demee, ma ne ko yow sa jabar ban droit la am bay menacé kii te lépp Aliou? Mu naa ma ne ko buy am, mu naa ma ne ko problème yi certificat mariage bii nga lijjantil sa soxna si, ci la sukkandiku bay menacé ndaw si, ndax certificat bi ndaw si xam neen ko ci moom, fu mu nekk nii dëkk bi yëpp xam neen ko ci moom. Léegi nag dem neen, waaye dëkk bi sa dajaloon, dem neen ba ne ko léegi pour jàmm am, léegi nañu waxtaan, Ñun ñu fexe gis kayit bu nga yoor, ñu xam nu ñu réglé kayitu kii nangu loolu. Léegi nag ndaw si menacé na femme bi ba ndaw si ñemeetut a nekk moom ci kër gi, parce que moom mu ngi toog ci ay droit am. Te léegi jëkkër ji fan yi yëpp, une semaine a ngi nii sama kër lay lekkee si, ndax jëkkër ji moo aaye semaine bi passé, mais jëkkër ji dafa bañ na du ko jox mu togg. Te léegi jigéen nag munul di sëy ci kërit nga téye sa dépasse bañ na doo ko jox, loolu munul nekk.